Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mor Pro moo ñëwaat di leen gën a defar leeral ci installation Zoom. Defee noonu topp def ko première partie rek, bu defee nu mën a comprendre bu baax. Léegi bu ko defee dañuy dem Play Store. Bu nu duggee ñëw ci barre de recherche fii ci kaw, foofu lañ tàppe Zoom. Moo nekk noonu nga dugg. Léegi boo duggee ne lay laaj installé, nga installé ko. Man dama kaa installé ba noppi, moo tax moo ubbi tableau bi. Léegi mën na noo génnaat. Bu ñu génnee day ñëw ci application Zoom bi, ñu dugg fa. Bu ñu duggee ñëw inscrit, mooy ci côté gauche bi moo nekk nii, ñu dugg fii, ñëw def date de naissance. Def ok. Léegi tableau bi lay indil. Defee ci kaw fii ñu bind ci adresse bi nga xamante ni moom la ubbee téléphone bi, comme Marcanta 3@gmail.com. Ñëw fii def tur bi Mamor, sant bi Mbay, après def inscrit. Fii danaan la am na benn message bu la envoyé sa compte Gmail, dangay def fi renvoyer une autre email. Première partie bi moo jàll noonu, xam naa après ñu jàll ci deuxième partie bi.